Bokk yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, dégg ngeen xutba bi sëñ Mouhamadou Fadil leeral na ko. Kon li ci amoon solo wax na ko, li ci des moom kàddu yi cant rek la. Noo ngi sant suñu boroom mi nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi, di sant sëriñ bi mi nga xam ne mooy suñu lépp yi tey ak ëllëg, di sant yi bi nga xamal ne itam nag tolluwaay bi yëg nañ ko bu baax a baax, ndax semb yi ñu semb te fas yéene def ci kem kàttan ba mu mel nam gëne. Taxawaay tolluwaay boobu maa ngi ameel mbooleem taalibe yi, maa ngi leen ameel cant gu rëy rëy, ndax dafa mel ne bi ma ko xalaatee wax ko, dafa mel ne dañ ma gàttandu, dañ ma gàttandoog seen pëstéef ak seen yéene ak seen ñëpp nag, mbokki taalibe yi ñëpp mel na ne ëpp ma leen ci yéene, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, leen gërëm bu baax a baax. Daal nañ sama xel ci liggéey bi bu baax. Liggéey bi dëgg la, xëy na rëy na, waaye sëriñ bi moom dara rëyu fi moom. Yaakaar nañ kon bu ci jubloo, tawfeexam dana nu gàttanu, incha Allah. Li ci des nag mooy lépp ak cant la rek. Noo ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax. Ak cant rek moom moo leen fi nekkal. Di ñaan bu baax a baax suñu borom gën noo gàttanu ak tawfeex sëriñ bi, suñu lépp yéwén te barkeel. Jërë ngeen jëf.
Ñu tàllal sëñ bi ñaan. Amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin.